Ñun ñu am benn carte d'identité, ñu ne leen juum ngeen wala def ngeen seen tayeef, parce que mënu leen na nag dañ koy def te kenn du wax. Amul fenn. Da ngeen di def kay, waaye ñu nit lu nu amee mooy wax ji, dinañ wax. Waaw, dañu ko sant di. Boo amee lu la naqari, boo ko munta faj ci xaw ma dóor wala kii, kaas ko, waxal. Moo tax loolu lañ nekk di def nii pour àdduna yépp yëg, Sénégal yépp daal di booloo. Te li ñuy wax nii, olof laay làkk, xam ngeen lu may wax lu leer. Génnub Nabou Leye bi, c'est prématuré. Waroon na tëdd jeelam ba wuyu ji juge bi au fond du dossier. Buñ koy jox liberté provisoire, dafa waroon fekk mu nekk ci kaso bi di wàccu deret, ñu ne kii de mënatul toog fii, xaaral ñu may ko liberté provisoire. Souvent liberté provisoire day am lu tax ñu may la ko, mooy tëj nañ la ci kaso bi, sa nekkin ci kaso bi, buñ la génnewul mën nga dee ci kaso bi, ñu ne may leen ko liberté provisoire, mu génn faju ji, mu wér, ñu andiwaat ko. Mais yaa ngi xëy di ndékki, di añ, di reer. Boo peese woon 50 kilos, tey yaa ngi ci 100 kilos, xiifaloo, defoo dara, ñu jékki-jékki rek na la liberté provisoire. Pour lan? Provisoire pour lan? Provisoire pour lan? Ana néew di doole yi nekk foofu pendant 20 ans te amuñu liberté provisoire? Parce que ñooñu amuñu taat yu rëy. Bu dee ba ngeen dégg dëgg, boo amul alal tamit amal taati baax. Sénégal laa leen di wax de, Sénégal boo fa amul xaalis, amal ginnaaw bu baax, amal bébé yi baax. Sama gars yi, lu leer laa leen di wax. Billaahi, même bu dee ab néew di doole la, bébé yi day baax, ginnaaw ba baax. Maa leen wax loolu, olof laa leen di làkk, te lu ñuy wax it ragaluñ ko, parce que Yàllaa tax ñuy wax. Te fii gisuma lu fi nit di ragal pour bañ a wax. Man de gisuma ko. Loo bëgg wax, wax ko rek te muy dëgg. Li may wax nii si suuf nag, junni nit dañ koy wax. Li may wax si kaw, junni nit ñu ngi koy wax si suuf. Qu'on se dise la vérité, qu'on se dise la vérité. Ci ban base la ñu jël pour ne Nabou Leye am na liberté provisoire? Ci ban base? Takku si. Bu dee takku si kay, bu moom liberté provisoire bay am contrôle judiciaire. Parce que damay dégg ay nit naan depuis au début waxoon naa leen Nabou Leye takku si. Bu si takkul, buñ ko jox liberté provisoire, buñ ko def sous contrôle judiciaire, ku takkul dañ lay setal. Mën naa dégg ñu bàyyi suba Nabou Leye ne dañoo juumoon enquête, takku si, mën naa gëm loolu. Mais Nabou Leye liberté provisoire, Nabou Leye sous contrôle judiciaire. Sous contrôle judiciaire mooy mënul génn réew mi, te dafa war di dem di signer si kanam juge chaque fin du mois, mu ñëw ne: "Monsieur le juge, maa ngi nii." Mais ku def loo koy teg coono yooyu yëpp? Ku deful loo koy teg coono yooyu yëpp? Mënul génn réew mi, te faaw muy ñëw di signer. Deful, bàyyi ko mu ñibbi. Y a des non-dits. Lii c'est flagrant. Lii ñu bàyyee Nabou Leye, c'est flagrant. Sinon procureur def point de presse am, wax sénégalais yëpp: ngeen gisee ñu bàyyi Nabou Leye, lii a tax takku si laale aussi. Après ñu ne procureur: "Waaw, lu tax takku si laale aussi? Bañ ko teewee dig mu def fa 2 fan, bàyyiwuñ ko woon. Déeta waaye ñu andi la ko sa bureau, yow bàyyi woo ko. Te si diggante bi kañ la fi enquête amaat ba ñu mën ko bàyyi? Si diggante bi enquête amaatu fi. Bu doon juge bi yor dossier bi defaat na beneen enquête, juge boobu mën na ne defaat naa beneen enquête, gis naa ne ndeke ñee seen enquête dafa am fu nu juum, man juge bi yor dossier bi bàyyi naa ko. Mën naa gëm loolu. Te dëgg wax ju dofee nopp yi dégg day wér. Olof laa leen di làkk, te yéen a ngi toog seen biir kër yi, xam ngeen ne lii ñuy wax ni mooy dëgg, moo correspondre. Yaay Nabou Leye buy seetaan dina ne Kalidou muy wax dëgg la. Bañuñu Nabou Leye parce que xamuñu ko, amuñu lu ñuy bañ ci moom. Nabou Leye ak Aziz la ñu yemale, mais Yàlla moom moom dëgg. Dëgg foo ko fekk wax ko. C'est louche, c'est louche. Nabou Leye dafa gën ñeneen ñooñu ñu jàpp foofu. Ana Ndella Madior Diouf? Lu tax amul liberté provisoire? Parce que kooku bañkat la, am na yu muy bañ. Ndella Madior am na lu muy bañ. Lu Nabou Leye gënee Ndella Madior? Mère Ndella Madior, mère de famille la, soutien de famille la, mu ngi tëdd, jugé guñ ko.
Waaw, mu ngi tëdd, jugé guñ ko. Nabou Leye waru foon tëdd comme jugé guñ ko. Ban liberté Nabou Leye war a am? Ndella Madior Diouf warul am liberté boobu. Pour quelle raison? Ñu teg ko fan? Sama gars yi, xalaat leen. Ak yeneen i nit, ak yeneen i nit. Mooy kumba am ndey, kumba amul ndey. Du dañ Sénégal, du dañ Afrique. Jamonoy maam la ba léegi. Bu kenn rey sa bopp di xeex, way justice bi la ñu bëgg mu baax, way kii la ñu bëgg, dara du changer. Sauve qui peut la nu nekk, jamonoy sauve qui peut. Sauver sa bopp, sa jabar, sa papa, sa yaay. Boo xëyee wutal loo joon jox ñu lekk. Mais ku fi daw di rey, bu ma falee kii, justice bi ñëwee, justice su kee, justice su kee. Heureusement yéen na justice Macky Sall. Lii de du justice Macky Sall. Pour vous dire, Sénégal la nu nekk, du changer, du changer. Koo xam ne 2 mois nga def si jeel bi, 2 mois, te jeelu jigéen camp pénal méttiwul, méttiwul, méttiwul. Parce que Nabou Leye yor na gémmiñam di wax. Aziz Dabala jamono ji, yàlla na ko Yàlla yërëm, moom mënul jóg di wax. Nabou Leye lu mu dee dee, yaayam seeti na ko ci kaso bi. Mënoon na jàkkaarloog yaayam bu mu ko seetee ci kaso bi, mu ne ko yaay, mu ne ko naam, mu ne ko yaay, liñ may tuumaal yépp dara defuma ko ci, nii ak nii ak nii ak nii. Bu ko defee yaayam dina def benn jour point de presse ne seeti naa sama doom, lii ak lii ak lii la ma wax. Lu tax yaay ji muuma depuis boobu? Parce que Nabou Leye amul lu mu leen mën a wax. Mais parce que Nabou Leye boo ko xoolee xam nga ni mbir mi du si silib, caay la si. Amul luñ ko soxlee, du si silib, caay la si. Parce que les vidéos ont parlé. Te Yàlla tey day wone balaa yowmal xiyam. Tey bu justice bi deful liggéeyam, Yàlla def na justice am, won na Sénégal que kii dafa def. Parce que munoo toog ñu ne la rey nañu sa doomu ndey, soi-disant sa xarit, sa am di jàmm, nga ñëw naan dee na, où est le problème? Fii ñëppay dee. Loolu rek signe la buy wane ne que y a quelque chose qui ne va pas. Parce que Sénégal la nu dëkk, bu leen ko fàtte. Dafa am fu nu teg ku dee. Da ngay dëkk ci koñ rek, nit na la ne diw dee dee na, nga ne allahu akbar, yàlla na ko Yàlla yërëm. Eh waaye moom deewee na ndaw di. Eh waaye yàlla na ko Yàlla yërëm, te xamoo ko. Sénégal ngay dëkk ak nit benn 4 mois, 5 mois, ngeen nekk ay locataire. Nga liggéey wàcc, ñu ne la locataire bi dëkkoon fii dee na tey, te yow da nga liggéeyuñ, boo wàccee doo reer, da ngay teg sa reer. Da nga naan oh, xoolal locataire bi, ñoo doon daje ci wanag bi, ñoo doon daje ci robinet bi, te xamoo ko, dëkkandoo rek ngeen. Sénégal googu la nekk. Aziz Dabala foo ko tàllaloon micro, buñ ko nee Nabou Leye, mu ne kooku sama doom la, kooku balaa dara di ko laal dafay jaar sama kaw, buñ ko naroon rey man la ñu rey. Science tey bu doon Aziz Dabala mu ngi dund, ñu dégg Nabou Leye wax ma la rey nañ ko ne jam nañ ko paaka, di nga gis Aziz summeeku ne kan moo rey Nabou Leye paaka, jam paaka, na ma ko jam, sinon dinaa ko fekk këram, dinaa ko jam, da ko koy jaral, parce que il a monté sa sincérité envers Nabou Leye. Nabou Leye nag moo nekkoon matt ëf bi, dëmm rey la jaale la bi, ak nu mu ko defee, Yàlla ji won leen ko Sénégalais yi bëccëg nar kàmm. Parce que munoo toog am sa benn xarit, chaque jour nga doon déggante ak moom, nga toog un bon jour déggoo ko, demoo këram pour xooli lan moo tax déggantewu leen. Tu fais exprès pour appeler ses sœurs pour te dire allo, gisoo diw, allo, déggoo diw, pour faire la maline, pour dof-doflu, dem bay woo ses frères, allo, gisoo diw, déggoo diw, nañu dem kër diw. Et nga yàgg dem kër diw boobu, mosoo woo ses sœurs, mosoo woo ses frères. Lu ko jar? Tu as fait exprès. Yàlla moo la weer côté boobu yépp pour nga def bàyyi ay indice. Sénégalais bu doful bi day jàngat si loolu ne yaa def. Parce que man samay xarit am naa leen, dañuy déggante téléphone.
Bu ñu toogee jékki-jékki di déggante téléphone, ñu toog 2 jours ñu ngi may woo, jotuñu ma, du ñu woo sama sœur, du ñu woo sama kenn, dañuy jubal ci direct kër Kaliphone ne waa Kali, lu xew? Xanaa danga ma bloqué? Kali, xanaa danga ma mere? Dañuy ñëw. Mais Nabou Leye jékki-jékki woo Aziz, jotu ko, xelam dem ne xaaral ma woo sëram. Lu tax sa xel jox la xaaral nga woo sëram? Lu tax sa xel joxu la xaaral ma dem këram xool qu'est-ce qui se passe? Te dégg naa kër googu tu avais même les clés, parce que Aziz da doon partager ak yow lépp. Nga def exprès déetawaay. Son grand frère wax na leen fii devant tous les Sénégalais nu film bi demee, yéen ñu ko fekkewul. Dem na ba foofu, Nabou Leye andi dajjikatam. Pour man kay famille bee waroon andi seen dajjikat, moom moo andi dajjikatam. Waa léegi andi nga sa dajjikat, ñëw nga, frère bi ñëw na, dajji nga buntu rek ngeen gis deret. Lan moo waroon nekk sa réaction? Sama gars yi dañoo te dëgg. Ngay xool Kaliphone, woo nga Kaliphone sa doomu ndey, jotoo Kaliphone, ñëw ngeen kër yam Kaliphone, ubbi nga buntu kër gi, waxaguma néeg yi de, gisagoo dee yi de, mais ubbi nga buntu kër gi rek nga gis deret. Sa réaction mooy da nga waroon a yuuxu, wéy àdd sama àdduna tukki na. Moo waroon nekk sa réaction, wéy sama àdduna tukki na, deret ci appartement Aziz. Nga am réaction boo def, rakk ji dina témoin bu boobaa, bala frère am, grand frère am dina ne Nabou Leye de ba ñu ubbee bunt bi mu gis deret, maa ko sotti ndox, dafa daanu xam ne ay Yàlla bul ma def nii, mbaa du agresseurs yi dañoo ñëw fii rey sama waa ji, eh waaye man yàqu naa. Sa premier geste loolu la doon def, parce que déggatoo sa waa ji, amul problème. Nga ne ko avancel, mu avancé, xamul kër gi, nga ne ko dugal, mu dugg, xamul néeg bi. Moom frère bi, c'était la première fois mu teg fa tànkam, te yow c'était pas la première fois. Yow lu tax jiituwoo? Lu tax jiituwoo? Mu dem mu ubbi néeg, comme yéen ñëpp bu ngeen ubbee néeg da ngay gis lal, gisoo fa kenn tëdd. Frère bi ne ah fii de gisuma fi dara. Nga waroon ko ne kaay ñu xool ci salle bi, mais nga ne ko xoolal salle de bain bi. Lu tax salle de bain bi? Parce que xam nga ni am na lu fa am. Nga bëggoon wax ni que na frère bi gisal boppam, ngay jaay nandite, waaye du ñooy ngaaka nag. Wante dëgg, lan moo la ne xoolal ci salle de bain bi? Kan moo la ne dañuy rey nit di ko dugal ci salle de bain? Sama gars yi, na seen xel tey. Kan moo la ne dañuy rey nit tëj ko ci salle de bain? Salle de bain c'est pour sangu. En tant que jigéen, lan moo tax sa xel dem ci salle de bain? Ubbi na néeg, jàkkaarloo na ak lal. Nabou gisuma Aziz nekku fa, kaa ñu xool waañ bi, ok, kaa ñu xool salle bi, ok, mais xoolal salle de bain bi. C'est parce que da nga ko bëggoon wax ne que am na lu nekk salle de bain. Ok, salle de bain loolu mooy foog mu dugg ci biir néeg bi, dem ubbi salle de bain bi, parce que buntu néeg mën nga ubbi buntu néeg bi rek, bu fa nit nekkoon di nga ko gis ci kaw lal wala ci côté yi, parce que néeg rëyul. Nga ne ko xoolal ci salle de bain bi, ok, mu dugg ci salle de bain bi, moom frère Aziz Dabala, mu gis Waly. Moom frère bi dafa jooy parce que dafa jàpp ne que Aziz Dabala moo rey Waly daw, moo tax ñu koy woo kenn jotu ko, parce que mook Waly ñoo dëkkoon, te ay nit yu dëkk souvent mën nañu xeex, seytaane dafa am doole. Frère bi xolam xelam foofu la dem ne hee caaf xam na sama frère rey na, sama àdduna tukki na. Frère bi loolu la jooy. Frère bi musul jàpp ne moom frère am dee na, parce que gisul frère am, xale bi la gis. Moom Nabou Leye di am jot dinaan lan la def, ay dafa dégradé, ay dafa wotoo. Tout ce temps nga toog si kër boo xam ne ba nga duggee rek gis nga deret, patiné woo, daanu woo, avancé woo, ñëw fekk ko moom sax si néeg bi, tu restes fee nga taxaw di def exprès. Mais sama gars yi nag, bu leen dof nag, waaye qu'on se dise la vérité nag, waaye c'est flagrant.
C'est flagrant. Ba yowmal xiyaam du set. Billahi, ba yowmal xiyaam Nabou Leye du set ci mbir mi. Amul ku ko si mën a setal. Te dëgg, te dëgg, ni ma koy waxee nii, ëpp ma leen xam-xam, noonu la seen xel de. Xëy na am leen possibilité pour wax, dinaa leen jël ngeen yëg. Léegi nga ñëw, frère Aziz Dabala di góor, mu gis booy bi Waly ci salle de bain ñu jamati ko, moom mu ñëw romb la fa daal di daw di jooy. Moom góor, yow jigéen nga taxaw. Frère bee ko wax de, du samay wax. Frère bi mu ne la mu romb la daal di wàcc escalier yi di daw di jooy. Yow it nga waroon ko topp ne wuy wuy wuy, e waay Aziz, lu tax lu ko jaral lii? Aziz Dabala lu tax muy rey doomu jàmbur bi? Loolu nga waroon sax def, parce que frère bi nu mu def ba gis rakkam ki mu nekkaloon dee na ci salle de bain. Salle de bain bi ko moom mooy frère am, moom xelam dem na si frère am rey na nit. Nabou Leye, yow it waroon nga jàppale si kooku si ay jooy ne waaye Aziz sañu ñoo def lii, waaye Aziz rey na, war na rey Waly, Aziz lu ko jaral lii si kaw suuf, wàcc escalier yi daal di daw. Mais ba léegi nga toog fi nga toog. Frère bi dem toog jooy ba am nit kooku fekk foofu di ko defal, ne ko gëmal Yàlla, gëmal Yàlla. Moom it mu xam ne jooy na la muy jooy, jóg, mu jóg ñëw fekkaat la foofu. Ba léegi ñibbiwoo, wàccoo escalier yi. Léegi foofu saala ngi tëju, waañ a ngi tëju. Lu tax saal bi tëju, waañ bi tëju, néeg bi ñu fekk booy bi dee tëjuwut? Y a problème, y a problème. Nga jékki-jékki ne frère bi xaaral ma woo sama benn police bu nekk police Thiaroye. Lu tax sa xel dem ci police Thiaroye ak sa police bu fa nekk? Waroon am réflexion boobu. Réflexion bi nga waroon am mooy wàcc si escalier yi jooy ne eh waay Aziz bul ma def lii, ba après nga comprendre ne que Aziz deful. Da nga waroon ne eh waay Aziz, Aziz, Aziz lu la jaral lii, Aziz lu la jaral lii. Nit ñi ne lu xew, nga ne ah xale bi lañ fekk ñu rey ko, gisuñu Aziz, ñu ngi koy woo jotuñu ko, mbaadu Aziz a ko rey daw. Sa xel loolu la waroon joxe. Nit ñi ne déedéet, teeyal teeyal. Mais ba léegi yaa ngi taxaw parce que xam nga ni Aziz mu ngi si salle bi, mais yaa ngi xool ban plan nga mën a tegaat. Parce que bu leen fàtte ne dañoo ne Aziz Dabala dañ ko rey daal di koy muur dara. Waaw, ban nit mooy ñëw rey nit jël dara di ko fa muur, te mu xam ne bu reyee nit daal di jël ay dara di muur, ay empreinte mën na fa des. Talu ko, du ko tal. Ku jël paaka ne la ko dabaj rey la, kooku amul jot jël ay dara di la muur. Kooku bu amul muul dala koy dooleel nga dee. Parce que ku dem ba rey nit amatoo yërmande ci moom. Ku jël nag dara di ko wékk nit, c'est parce que da nga am yërmande ci moom. Nabou Leye, pour dire vrai, dara boobu yaa ko sàng Aziz. Boo bëggee dégg dëgg, parce que foofu sa kër la, t'avais tout, caabi ak lépp nga am, xam li nga xam, ñëw sàng dara, tëj buntu yi, daa di dem mel ni xamoon lu xew. J'ai film indo dafuñu tamit, Yàlla daf ñu may sunu xeli pour ñuy xalaat. Léegi nga jékki-jékki ne xaaral ma woo sama benn policier bu nekk caaro yi. Lu la loolu di fekkee, du yow yaa war a woo police. Yow jamono jooju da nga waroon daanu, da nga waroon ñibbi. Mais nga jël sa téléphone woo police caaro yi, te mbir mi mu ngi xewee Pikine. Police caaro yi géré wuñu zone police Pikine. Police Pikine commissariat la bu mag, moo géré Pikine, géré Technopole ba Dalifort moo ko géré. Nga woo sa xarit boobu policier, sa xarit policier boobu tamit ne leen waroon wax mbir mi fu mu am, nga ne ko kër Aziz Dabala Technopole, mu waroon ne la ah foofu du sunu zone, parce que policier boobu jàng na, doful. Dina ne fan la Pikine? Oh c'est dommage, wool police Pikine, wala xaaral ma ko sama commissaire, mu woo commissaire police Pikine, élément yi police Pikine dem. Mais kooku taal cag-cagam tamit ñëw, parce que bu doon ñëw na ànd na ak yeneen policier, balaa muy ànd ak policier yooyu faaw seen kilifa sant leen ko, parce que policier doo ko woo rek mu jóg dem, kilifaam moo ko ne demal. Ñu ngi may seetaan.
Kon policier boobu, ba nga ko woowee, moo taal motoom rek ñëw, moom kot jàppale la si mbir mi. Parce que bu ko waxoon kilifaam, kilifaam bi dina la ne fan la, muy commissaire bi wala commandant bi, dina la ne zone Technopole, commandant bi xam na fan la yem, commandant bi xam na fan la yem. Parce que police Hann Mariste, gendarmerie Hann Mariste duñ dem police Pikine naan dañ fay jàppe nit. Booy plainte, dañ la ne fan la, nga ne Pikine, ñu ne la non, ñun Mariste la ñu gérer, da ngay dem commissariat Pikine. Doo gis gendarmerie Kër Massar ne mu ngi ñëw Grand Yoff pour jàpp fa nit. Ki ngay plainte dafa mu nekk Grand Yoff, non, ñun suñu zone Kër Massar la, da ngay dem police Grand Yoff nga plainte ji foofu. Moo tax ma ne la police boobu nga woo, bu doon police la, dina ne allo chef, mu ne la naam, mu ne ah, dañ ñoo woo de, dafa am ku ñu rey. Dina la ne fan, ne Pikine, ne ah ok, foofu zone Pikine la, ca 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 ca, allo, woo police Pikine, ne woo nañu léegi-léegi ay nit yu dee. Kooku tamit jël dem Pikine, ñu ngi may seetaan. Léegi kooku di policier bi, ba mu ñëwee, dafa ni frère Aziz Dabala bi sax doo dugg. Ana policier ak naan frère nit ki doo dugg? Lu tax mu koy tere dugg? Te ki dara dee wala ki nar a rey ñoo bokk ndey ak baay. Lu mu doon nëbb? Mu ne wàcc leen. Pour lan wàcc? En tant que góor, bu doon jigéen sax mu ne jigéen ñi wàcc leen, parce que bëgguñu gis nit ku dee. Ñu dem ubbi néeg ba, dajji ko, fekk Aziz Dabala tëdd, moom it ñu dabaj ko ay paaka, daal di koy muur dara. Waaye kan mooy jam paaka cak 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 ba nga sedd guy, mu daal di ñëw dara daal di la koy muur? Amut, amut, amut. Moo tax li nga tëgg nii ak ñi nga àndal ñu tëgg ko, c'est flagrant. Sénégalais yëpp comprendre nañ, c'est louche. Moo tax tey bu ma gisee yenn presse yi di Observateur, nga xam ne du presse bu ndaw, mu ne Nabou Leye am na nu muy demee, day dellu kaso. Observateur ko wax. Lan moo tax Observateur di presse bu mag ne Nabou Leye am na nu muy demee, day dellu kaso? Parce que dafa war di dem di signer ji. Loolu la Observateur bind. Xaaral ma liiral la ko rek, sama français neexut, mais bon, dañuy góorgóorlu comme dab. Fii du TFM, du Walfadjri, waaw, Télé Kaliphone la, yéem gën a xam dëbbal dëbbal, mais nag dëgg rek, rien que la vérité. Ok, léegi journal bi tey lii la bind, journal Observateur, du journal bu ndaw, mu ni: parmi les sept mis en cause dans l'affaire double meurtre de Pikine Technopole, où le danseur Abdou Aziz Ba dit Aziz Dabala et Boubacar Gano dit Wali ont été tués le coup de couteau, hein, à coup de couteau dans leur appartement, Nabou Leye bénéficie d'une liberté provisoire assortie d'un contrôle judiciaire. Lu tax assortie d'un contrôle judiciaire? Mooy yoon dalaa bàyyi, mais yoon ne la doo génn dëkk bi parce que dañ si taq. Kon bu ñu gëmloo yenn kañe yi nekk si TikTok bi, waxoon naa leen Nabou Leye du si dara, bu si du loon dara duñ ko ne contrôle judiciaire. Pour yenn kañe yi doon fecc ak di tëbak di rey nit ñi ak wax ju bari, kepp leen ko, kepp leen ko. Balaa yenn nit ñi naan way day génn dem Mauritanie, day génn fu mu dem, ñu gis Nabou Leye la, ñu ne ko dellul, yow amoo droit génn parce que da nga nekk contrôle judiciaire. Loolu la Observateur bind, du samay wax. Observateur nee na Nabou Leye bénéficie d'une liberté provisoire assortie d'un contrôle judiciaire. Contrôle judiciaire, kuñ ko teg ku ne, yoon dalaa soxla. Yoon bu la soxlawuloon day ñëw ne bàyyil. Tey ngay doog yenn kañee naan bàyyi nañ ko set na huit, bàyyi nañ ko set ko huit. Waxu dof la, duñ ci attardé wu parce que ñun nekkuñ ci ay détails. Nee na une information qui est tombée comme un coup de tonnerre le 21 octobre dernier. Les familles des familles ont réagi par le biais de leur avocat, maître Khoureychi Ba, exprimant leur indignation et leur incompréhension sur cette nouvelle tournure du dossier. Waaw, comprendre mënuñu comprendre, mënuñu comprendre le fait que Nabou Leye ñu bàyyi ko. Amul Sénégalais bu ko mën a comprendre, amul. Nee na sa liberté reste précaire, affirme L'Observateur, journal bu mag la. La même source avance qu'il suffit que la danseuse rate une seule signature au registre de contrôle judiciaire pour que l'ordonnance soit révoquée.
Kon kay amoo bàyyi, parce que Observateur di journal bu ngand boobu nga xam ne Sonko da koy liir, Macky di ko liir, Jomaay di ko liir, nanditeeb di ko liir, nee na Nabou Leye chaque fin du mois dafa war dem di signer ne monsieur le juge maa ngi nii. Nabou Leye bu toogee benn jour biir bi di daw rek, signé jiwul, mën nañ ko ne rab ñëw yóbbuwaat kaso. Waaw, ku deful dara boo signé jiwul, lu tax ñu lay yóbbuwaat kaso? C'est louche, c'est louche. Waaw, nee nañ la boo signé jiwul rek mën nga delluwaat léegi kaso. Xam naa ne moom bu biir bi doon daw sax dina ko ginnaaw kër jee tribunal, mais du yendu këram signé rek. Mais lu tax ngay signé ji? Waaw, ku defut waroo di signé, ku defut waroo am liberté provisoire, dañ la war a bàyyi. Léegi ñu ne interrogé par le journal du groupe Futurs Médias, maître Babacar Niang, agrégé des facultés de droit, réquisait la décision de mise en liberté provisoire prise par le juge intérimaire, rappelant qu'il y a eu dernièrement un vaste mouvement au sein de la magistrature et c'est dans la sillage que le juge qui occupait le cabinet d'instruction numéro 1 tribunal de grande instance bu Pikine Guédiawaye a été affecté. Parce que ki yoroon dossier bi dañ ko affecté feneen. Léegi ki ko jox liberté provisoire nii, keneen la kuñ fa tegagum nii. Kooku dëgër na fit de. Yow ñu tegagum ne nii rek nga daal di joxe liberté provisoire, sëriñ bi jàpp na la de. Du sa cër de, du sa cër. Da nga waroon bàyyi ba toog ba ñëw déglu ne Nabou Leye yow la wala du yow, ba am si yeneen information yu leer. Boo koy bàyyi sax nga bàyyi ko, ñu xam ne tëdd na sax benn 6 mois, 7 mois, 8 mois, defaat ko beneen enquête, xëy na xel tey na ka defut ñu bàyyi ko. Mais ana yow, ana man rek, Nabou Leye mën nga dem. Sëriñ bi jàpp na la de bu baax. Nee na il revient au juge titulaire du cabinet de dicter ce que doit faire le juge suppléant. Mais à ma connaissance, il n'y a pas encore de juge titulaire. Mooy dossier bi, juge bu ko war a téye dëgg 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 amagul, parce que juge bu ko téye woon bi dañ ko affecté feneen, dañoo jël dossier bi si moom. Dossier bi fu mu ne nii dafa toog ci table bi, mais ki nga xam ne mooy juge en attendant bi, kooku moo ko bàyyi. Waaw, loolu la wax de. Waaw, nee na à mon avis, c'est très tôt et franchement, ça peut perturber de manière générale. Le juge intérimaire ne prend pas de décision pour éviter de porter atteinte au bon déroulement de l'enquête qui est dirigée par le juge titulaire qui gère le dossier, avait objecté l'avocat du barreau de Paris avant d'ajouter: avant qu'une personne, déglu leen fii, déglu leen fii, sama classe gi déggul français bu baax bi nag, dinaa leen ko tojal yax bi. Dégguma français, damay dëbbal dëbbal, mais am na ñu ma tane. Xam naa ñu ngi xaar naan Kaliphone faram fàcceel mbir mi, tojal yax bi, maa ngi ñëw. Waa ji nee na avant qu'une personne ne soit placée sous contrôle judiciaire et qu'elle puisse bénéficier d'une liberté provisoire, il faudrait qu'elle soit entendue sur le fond du dossier. Tegal foofu sa baaraam, mooy li ma doon wax sànq. Ñi jàng droit, ñi xam droit, nee nañu benn juge warul jël nit di ko jox liberté provisoire wala di ko def contrôle judiciaire te dégloogul nit kooku au fond du dossier. Kon ñoom danoo wàcc yoon. Waaw, droit moo wax loolu, du samay wax nag, journal bee ko bind, Observateur. Comme ni ma koy waxee, TikTok bi ñu bari duñu lire Observateur. Ñoom ñu ngi fii rek di rëm tëm bitam yaa Astou Gueye, mais dafa baax ñu ñëw di ko toj, di ko faram-fàcce, ñu koy waxtaane, ngeen dégg xam ne dëgg la. Journal Observateur bee ko wax. Nee na avocat yu mag yi ak juriste yi mag yi nee nañu benn juge amul droit ne nit ki kaay ma jox la liberté provisoire wala contrôle judiciaire te déglu ma la au fond du dossier. Bu la dégloon au fond du dossier nag, sa avocat mën na dugal liberté provisoire, mu daal di ne ah, comme déglu naa la, am na lu ma jot a xam, génnal en attendant may continuer sama enquête. Loolu xel mën na ko nangu, mais déglooguñ la, déglooguñ la, parce que bañ la dégloo police di loolu enquête la nii, ñu jébbal la procureur, procureur tamit déglu la au fond du dossier, da lay déglu benn 30 minutes, une heure de temps nii.
Mais déglu au fond du dossier bi nag mooy enquête bu xóot bi. Mooy juge boobu mën na jékki-jékki sax di woo yaay Nabou Leye, di naan: "Allo mère, ku nekkoon sa doom?" Wala di yónni ay nit ci koñ bi, ñooñu di ñëw di rond, gis benn boy ne: "Ku nekkoon Nabou Leye?" Kooku ne ko: "Ii, Nabou Leye sanganeer la woon. Nabou Leye, ku mu doon waxal un deux trois paak da lay génnal paaka." Wala kooku day ñëw ne: "Yii, Nabou Leye nit ku baax, nit ku baax, chaque jour day génne sarax, lu dee ci koñ bi moo ko rey, day teral ay nit, nit ku amul benn problème." Loolu yëpp dafa baax tey pour enquête au fond du dossier bi, dañ ko siy boole. Même yow bu dee da nga jékki-jékki def crime bi, sa peine am na nu mu doon méttee, mën nañ ko wàññi, parce que dañuy ne seytaane moo bëri doole, def nga ko peut-être mais tayoo ko. Mais bu ñu ñëwee di def enquête ci koñ bi, ñu ne Kaliphone moo gën a réew ci koñ bi, moo gën a doppaaral ci koñ bi, un deux trois quatre, ku ñu waxal rek Kaliphone daal di génnee paaka daal di koy jam, dañuy xam ne nag ndeke yow li nga nekkee tayeef la. Moo tax nag mbir mi c'est ok, am na ñu may woo, je sais pas, après dinaa leen jël. Am na message yi may yónnee, dinaa leen jël, yéen ñi di ma woo, parce que damay lire gum lii. Ah, nee na: avant qu'une personne ne soit placée sous contrôle judiciaire et qu'elle puisse bénéficier d'une liberté provisoire, il faudrait qu'elle soit entendue sur le fond, ce qui n'est pas encore le cas concernant Nabou Leye. Exactement. Nabou Leye, on n'a pas encore vu que monsieur le juge woo na ko au fond du dossier. Ñu jékki-jékki monsieur le juge ne ko Nabou Leye sa ginnaaw bandang. Dafa yomb, c'est facile quand même, la famille. Ñu tapate live bi, ñu ñëw. Waaw, ce qui n'est pas encore le cas concernant Nabou Leye. Un retard dans la procédure imputé au surplus de travail au parquet du tribunal de Pikine Guédiawaye, où les cabinets croulent sous les pieds de dossiers en attente, rapporte l'Observateur, qui souffle qu'une convocation pour audition au fond de Nabou Leye est imminente. Waaw, d'autant que, murmure-t-on du côté du même parquet, tout juge peut gérer tout dossier. Loolu pour encore sama gars yi nga xam ne seen jàng soriwul. Nee nañu Nabou Leye, pour ñu woo ko au fond du dossier, mën na bañ a yàgg. Léegi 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 ngeen dégg woon nañu Nabou Leye au fond du dossier. C'est parce que nag Sénégalais yi ñu ngi commencé di wax, te lii c'est flagrant. Juge bi ko def, bu tëddee warul nelaw, parce que warul mën a ne Sénégalais yi lii moo tax ma def ko. Parce que dañoo ne nit ki balaa nga koy jox liberté provisoire wala di ko def contrôle judiciaire, day fekk nga woo ko au fond du dossier, nga déglu ko, dégluwaat ko, mën nga ko ne mën ngaa dem. Donc nag foofu la ñuy teggagum.